Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, Pape Momar Gueye ak waa Soppe Al Amine. Mbokk yi, bu 18 safar masaana jot, nii lañ koy defee, togg ay ñam yu bari jox ko taalibe Serigne Bamba yi. Mbokk yi, ren nag ci Covid 19 bi ñu defar ay masque yu bare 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 bari, fas yéene ko séddale taalibe Serigne Bamba yi. Mbokk yi, ñu déglu Pape Momar Gueye.
Intention sax def ko activité bu gën a rëy, far Yàlla dogal lii gàllankoor activité àdduna bi yëpp, gàllankoor yéene bi nga xam ne moom la ñu amoon. Kon incha Allahu taala ñi ngi ñaan Yàlla mbas mi Yàlla na fi jóge ren. Édition yële di ñëw dina nekk édition yu gën a yaatu, parce que at mu jot ay nit dañuy ñëw bëgg see dugal seen loxo, yeneen i doomu aadama dañuy ñëw gis action bi mu rafet, ñu ne kon lii dañoo fas yéene mu nekk loo xam ni àdduna bi yëpp lay laal. Kon incha Allahu taala waxuma dañ koy pérenniser, mais dinañ fexe at mu jot bu ñu tegee benn jéego, at ma ca topp ñu teg juróom-ñaari jéego, ndax sëriñ bi tamit loolu la bëgg, kilifa yi tamit loolu mooy seen bëgg-bëgg, loolu mooy seen yéene ci askan bi.
Est-ce que mën nañu am xalaat ci ñaata masque ngeen confectionné pour dimbale ko kii di sëñ bi?
Waaw, Yàlla dogal na ñun suñu wàllu bopp defaroon nañu 3000 masques. Am yeneen mbokk jullit yoo xam ne ci rajo bi lañ ko déggee, gaawantu defar ñoom tamit yeneen masque ñëw dimbalee ñu ko. Moo tax boo xoolee da ngay gis ay masques yoo xam ne dafay am insigne Sope Al Amine ak ñaari kilifa yi, ak yoo xam ne ñoom jotuñoo am temps def ci insigne, mais comme lépp yéene la rek te geste bi moom moo ci am solo, ñu boole ko mu toll nekk loo xam ne dina tolloog 5000 masques. Bu ñu jógee fii dañuy dem Kébémer jox leen ñoom tamit, parce que li ñuy def fii ñoom dañ koy def foofu, li ñuy def fii waa gaat yi dañ koy def. Li ñuy def fii am nañ suñu beneen mbokk boo xam ni mbokkum taalibe la, muy Serigne Ngagne ca Thiès, moom it def ne ren nañ ko indi quota bu yaatoo yaatu, parce que dafa bëgg niñ koy defee fii Tivaouane ñu defee ko foofu tamit ca Thiès. Donc pour lim mën nañ ne fi mu ne nii am nañu 5000 masques yoo xam ne yenn yi dañ koy jox soxna si mu yóbbaale ko Touba, yi ci des ñu séddale ko suñu yeneen mbokku taalibe yi, ndax dañoo bëgg lii yaatu tasaaroo ci biir Sénégal yëpp.
Waaye taxawaay moo waral mbir mi mel nii. Kon bu ñëwaatee tey, mention spéciale dafa mel ni ñi ngi ko daan defe ca Carrefour, waaye dafa mel ni tey ñi ngi koy defe ci kër soxna si. Kon bu nee njabootu Serigne Abdou fan lañ nekk tey, ñu ni ñi ngi ci kër deretu Seex Alxaaji Malick. Waaw, pour wax la ni la rek, adduna dégg sa kilifa lu am solo la, waaye nit mënul dégg kilifaam lu dul daf daan toog jotaayu kilifaam. Ndax kilifa pour nga dégg ko danga koy jàng ci doxalinam ak ci jëfalinam. Kon lii bu melee nii, doomu kilifa bu déggal kilifaam moo ko mën a taxawee, muy kan? Pape Momar Gueye ak ñi ko àndal ci jigéen ñu sell ñu tedd ñi ak xale yi. Kon ñi ngi leen di wax ni képp ku fi teew, ñun sunu message du dara lu dul li Yàlla digle ci bennoo, lu dul li Yàlla digle ci rafetal. Ñun mouvement Soppe Al Amine loolu moonu tax a jóg. Ñëwuñu pour wax nit ñi ñëw leen ngeen xam ñi ñooy ñan, waaye dañoo ñëw wax nit ñi ñëw ni ñëw leen ngeen gis lu rafet lii mouvement Soppe Al Amine def. Ndax àdduna def defaat moo fi nekk, waaye kenn du fi def lu fi kenn deful. Wante axakay am na koo xamante si nii definam day yéeg ca defiñu mag ña Yàlla sellal seen làmmeñ, ndax defin waa rafet. Kon ñi ngi leen di ñaanal yéen ñi.
Gi nekk ci biir di soxna Maam Faati Mbàkke Baay Faalu Sëñ Moustapha Bachir, soxna Maam Faati Mbàkke mu Sëriñ Abdou Latif moom Maam Mor Jaara mi bokk ak Sëñ Tuubaa ndey ak baay. Lii ngeen def